Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Imam Amar, di imam ca Parcelles Assainies unité 24, démb ginnaaw ba ay taw yu méttee métti wàccee ca biir Dakar te li ni mel juróon ay inondation yu méttee métti ba ndox mi daal di dem ba 1 mètre en hauteur. Ginnaaw bu méttit boobee dalee ci waa Parcelles Assainies unité 24, kookee di Imam Amar ba mbir mi paase yëkkati na ay kàddu jaajëfal daal di koy jëmale ci taxawaay bu exemplaire bu autorité yu bees yi daal di am jëmale ko ci li ni mel. Kii di Imam Amar ne ginnaaw ba inondation yi amee woon ci seen koñ boobee di Parcelles Assainies unité 24, moom ci wàllu boppam moom moo amaloon akub vidéo di woon Sénégalais yi situation yu difficile yi nga xam ne moom la waa Parcelles Assainies unité 24 nekk di dund. Ba noppi daal di lancer akub appel jëmale ko ci autorité yu bees yu fi daal di nekk. Waaye ne ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi, ne ci saa si la ki ñu dippee Djamil Sané mi nga xam ne moom mooy actuel maire bu nekk ca Parcelles Assainies te mu daal di bokk ci parti bi di Pastef, ñëwee daal di ànd ak akub délégation bu conseil municipal, àndaale akub pompe, ñu commencé di évacuer ndox mi. Waaye ne ci ay simili ci kanam la demmeeku kii di Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom mooy ministre de l'hydraulique daal di ñëw tamit daal di bàyyi ko directement ci benn vol bi nga xam ne Touba la daal di jógee. Kookee tamit ne lu guddi gi yàgg-yàgg ca Parcelles Assainies la ko daal di passé. Waaye ne kookee di Cheikh Tidiane Dièye ba muy ñëw, ñëwul moom kese, ndax dafa daal di ànd ak délégation bu am solo bi nga xam ne directeur des inondations bi nga xam ne ci titelam la daal di nekk, kookee da ciy daal di bokk. Waaye tamit ne kii di Cheikh Tidiane Dièye yemul si li ni mel, ndax dafa daal di oo premier ministre bii di Ousmane Sonko directement, kookee daal di wax ak ñoom, daal di dalal seen xel ba noppi daal di partager métit bi nga xam ne ñoo ngi koy bokk di dund. Ginnaaw li ni mel, kii di Ismaïla Diallo di vice président biir Assemblée nationale, ginnaaw ba Ousmane Chimère Diouf mi nga xam ne moom mooy ancien président bu l'Union des magistrats ci réewu Sénégal fësalee ñaari kàddu, te bu si jiitu mu daal di wax que ne ñoom magistrats yi bañ ku leen daal di critiquer, waaye lu ñuy bañ moom mooy discours populiste yi nga xam ne moom mooy bàyyeekoo ci politiciens yi ak ñenn ci askan wi di leen di jéem a discréditer. Waaye tamit si ñaareel bi ne député yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci majorité biir Assemblée nationale, ginnaaw bañ daan falsifier règlement intérieur bu daal di nekk biir Assemblée nationale ci projet de loi buñ namoon a daal di samp ngir daal di ooli magistrat yi biir Assemblée nationale ci ay commission d'enquête parlementaire, ne ñooñee luñ bëggoon a amal dañ ko bëggoon a amal ci bañ a respecter principe séparation des pouvoirs. Ginnaaw nag ba kookee di Ousmane Chimère Diouf yëkkatee kàddu yooyee, kii di Ismaïla Diallo daal dina ko ciy tontu. Kii di Ismaïla Diallo ne en réalité kii di Ousmane Chimère Diouf kàddu yum yëkkati daal di wax que ne ñiy critiquer justice réewu Sénégal populisme la ñuy daal di amal, ne illustration yi leneen la ñuy daal di wone, ndax ne kii di Lat Diop mi nga xam ne njort nañ ko ne ay milliards yu dul jeex la daal di détourné, ba ñuy wax somme bu toll ci 8 milliards de francs CFA, blanchissement de capitaux ak détournement de deniers publics, ne kookee yoonu réewu Sénégal, maanaam justice réewu Sénégal moo ngi koy waaj a may akub liberté provisoire. Te ne boo xoolee ci beneen boor bi am na sénégalais boo xam ne moom ginaar rek la sàcc, ñu téye ko tëj ko ci kaso bi, bàyyi ko fa lu tolloog 2 ans ba tey kenn àttegu ko. Ne li ni mel nag moom moo sabab askanu réewu Sénégal mer ci yoonu réewu Sénégal nu muy doxee, te loolee moom moo sabab critique yi nga xam ne dañ koy daal di amal jëmale ko ci justice réewu Sénégal, te mu daal di nekk ay critiques yu objectif, ay critiques yu légitime. Donc ne kookee di Ousmane Chimère Diouf day jaawale yàlla ak yàlli buy wax que ne bu ñuy daal di critiquer justice réewu Sénégal duñ ko amalee ci objectivité, waaye dañ koy amale ci populisme. Waaye tamit kii di Ismaïla Diallo daal di wéyal ne ci lu jëm ci kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Chimère Diouf daal di yëkkati, daal di wax que ne buñ ooloo akum magistrat ci biir Assemblée nationale, ñoom député yu féetewoo ci parti bii di Pastef bañ na may amal li ni mel, na muñ woon a daal di respecter principe séparation des pouvoirs, ne Loolee xaajul bay dëppoog lu am. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy député yu daal di nekk biir Assemblée nationale, daal di bokk ci pouvoir législatif, buñ buggee daal di déglu akub ministre wala akub président de la République, duñ mën a daal di am sañ-sañ boobee lu dul ministre de la Justice bi nga xam ne dafa daal di bokk ci pouvoir exécutif dafa bind akub lettre daal di koy sàkku ci procureur de la République bi nga xam ne dafa daal di bokk ci pouvoir judiciaire. Bu ko defee procureur de la République bu bokk ci pouvoir judiciaire daal di leen di saisir ñoom waa Assemblée nationale bi nga xam ne ci pouvoir législatif lañ daal di bokk, ñuy soog a daal di am sañ-sañu daal di oolu akub ministre ci Haute Cour de justice ci réewu Sénégal. Ne procédure boobee nag akub procédure bu normal la, bu légal la, te ne musta dégg kii di Ousmane Chimère Diouf daal di koy critiquer, te ne ci procédure boobee pouvoir exécutif moom moo jox ndigal pouvoir judiciaire, pouvoir judiciaire daal di jox ndigal waa pouvoir législatif ñu daal di koy exécuter. Waaye nee nag ñoom député yi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetee ci pouvoir législatif am sañ-sañu amal ay révision constitutionnelle, di voter ay loi biir Assemblée nationale, ginnaaw ba mu bëggee sàkku aku projet de loi si bi nga xam ne dina leen daal di may ngir ñu daal di saytu ndax ginnaaw bañ voté projet de loi yooyee, magistrat yi ko war a daal di exécuter te ñu bokk ci pouvoir judiciaire niñ koy amalee baax na waaw wala déet, te ñu si li ni mel ñu namoon cee oolu ay magistrat daal di leen di déglu ci ay commission d'enquête parlementaire, te mbir moomee daal di concerner pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire kese. Ne li ni mel kii di Ousmane Chimère Diouf daal dina ciy gis que ne respecté wuñ ci principe séparation des pouvoirs. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaari argument yooyu nga xam ne moom la kii di Ousmane Chimère Diouf daal di joxe ngir daal di koy défendre justice su réewu Sénégal du ay argument yu valable. Te ne tamit sénégalais li ñu war a daal di comprendre moom mooy que ne ba tey ci réewu Sénégal daa am ñoo xam ne dañoo daal di bokk ci justice bi, te lu leer ba am moom mooy que ne ay élément wu système bi lañ, ay justice corrompu lañ, ku leen fay xaalis ñu daal di lay defal sa liggéey. Te ne ngir li ni mel daal di jeex tàkk ci réewu Sénégal, faaw magistrat yi seen wàllu bopp mu am ñoo xam ne dañuy am sañ-sañu daal di leen di taxawal àtte leen ci ay ñaawteef yi ñu fi daal di amal. Waaye tamit ne sénégalais yi leneen lu ñu war a daal di comprendre moom mooy tamit que ne ba tey ci administration dafa am ñoo xam ne ay nitu système bi lañ, ñoom ñoo yàq administration bi ndax ñoom ñooy amal corruption ba tey di jéem a détourner alal boo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. Nee nag li ni mel nu mu amee ci justice bi amee ko ci administration bi, nu gën a pire la amee ci politiciens yi. Waaye nag ne am na ay magistrats ak ay fonctionnaires yoo xam ne ñoom ak politiciens yi kiif kiif lañ. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.